Présente.
Ah, maay moom mooy man, ndax sama frère la, sama doom baay la, muy Mor Mbaye borom ngéwël gi production. Li ma jaaxal rek mooy ren dama ko gisul mu def sortie, xaw ma daa jaay ay journée am, xaw ma lu xew, waaye sans plus tarder daal dama koy bàyyi mu nekk mbokk Gaston Production yi. Mor Mbaye, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay doom baay, di siyaar waa Sénégal gépp, di jiital ci siyaar bi sunu baay Gaston Mbengue, le Donkin de arène. Di nuyu di waaw, di comme ni gars yi def, di nuyu ñëpp, di nuyu sama xarit nag, sama doomu ndey Makan Mbengue. Waaw, tey nag wax dëgg Yàlla, comme ni mu demee nii, gis nga ko, dañu woo fii pour ñu def benn réunion boo xam ni sécurité pour préparer combat bi nga xam ne mooy combat Balla Gaye ak Bombardier, ndax combat boobu nekk na combat boo xam ne combat bu doy waar la. Gis nga tey la lan, tey la ma mercredi ah.
Te jour ji mooy deux.
Jour ji mooy deux. Moo tax nag tey combat bi dayoo, moo tax tey jii ñu def réunion bi, ndax combat bi moom dañ ko war a def sécurité boo xam ne sécurité bu mucc ayib lay doon, bu mës a gis. Samedi incha allahu rabbi le premier dinañ def sécurité boo xam ne bu mës a gis Sénégal ci làmb, te di nga gis làmb ju rëy, man maa la ko wax.
Mor Mbaye, d'habitude dañ ko daan gis muy sañse bu ñëw ci làmb. Samedi le premier janvier, kilote ngay def wala blouson ngay def wala looy def?
Non, xam nga nag ñun dañuy organiser, comme ñun dañoo bokk ci Garçon Production. Suñu doomu ndey di Makan Mbeng, nga xam ne lu mu laax boloñ ci. Xam nga loolu rek yëg-yëg la quoi, ndax mën nan def seen programme te doon nu ko yëgal, ndax ñun ay tout tànk lan.
Ay promoteur.
Ay promoteur lan comme moom. Kon bu fekkee ne daa dem wàcce boppam, père garçon tamit yàqu ci dara, ni ko del woo say morom. Père boo waxee mu ni Makan mooy seen morom, di leen waxtaan ak moom. Kon kooku wàcc na. Te li tax mu wàcc mooy macha allah, kuy def dara ba sa doom ñëw ànd ak ay moromam di ko def, kooku da ngaa war a tëdd nelaw. Gàcce ngalaama sunu baay boobu nga xam ni ba làmb amee ba léegi yàqu ci dara. Ca wax dëgg Yàlla, mbër yi gërëm nañ ko, promoteurs yi gërëm nañ ko, waa Sénégal gërëm nañ ko, ndax Sénégal nag dañoo bëgg làmb. Sénégal dañoo bëgg làmb. Kon nag kuy ñëw di leen defal ay làmb yoo xam ne ay VIP lay doon, ndax ñun ni dañuy tëgg ay journée, mais dafa am journée yoo xam ne Sénégal dañ ko soxla te dañ ko xaw a manqué, muy journée VIP yi. Bu ñëwee dellusiwaat ci làmb dina defal ay journée yi, ñun Sénégal gépp delloo dañ ko war a delloo njukkal suñu baay boobu.
Am na solo.
Mais nag ñu ngi siyaar Sénégal gépp, di siyaar tamit sunu président bi di Bira Sène, moom it waaw ku baax la ne moom tamit mi ngi waaw ak staff bi nga xam ne moom la àndal, di siyaar ñëpp, di siyaar promoteur yëpp nag, ndax làmb dafa metti. Gars yi ci nekk yëpp ay jàmbaar lan, ay jàmbaar fekk tëdd la, ndax man xam naa ci dara. Kuy organiser rek dama la yërëm, ndax làmb dafa metti. La ci nekk lépp, man 2013 ba léegi maa ngi tëgg làmb, comprendre nga? Kon boobu ba léegi yaakaar naa ku koy organiser chaque année, benn année laa ci année balance. Boobu ba léegi chaque année damay renouveler sama licence. Dinaa tëgg lu mat 4 journée wala gën nga tuut 3 journée wala gën nga tuut 5 journée. Kon kooku noonu nekkatul gan ci làmb.
Mor Mbaye, foofu la ñuy xuus. D'habitude dañ daan gis Mor Mbaye saison bi dina ci am 3 wala 4 tàkkusaan. Ren gisuñu sorti Mor Mbaye, daaw gisuñu sorti Mor Mbaye, lu xew?
Non, daaw Covid bi moo tax nag. Daaw daanaka benn combat lañ desoon, te combat bi dafa mujj avorté, mujjul am quoi. Mais xam nga olof dañuy jàpp.
Mor, dama dégg ñu ni daaw yow ñëw nga ba ci jouru làmb ci ñu organiser, mbër yi ñëw taxaw, ñëpp ñëw taxaw, mais ñu dem ba ci yàgg ñu annulé combat bi, lu xew?
Non, c'est-à-dire que mbër yi sax mujj ñu ñëw, mbër yi mujj ñu ñëw, ndax ku ne xam na ni foofu moom man maa fa def erreur, ndax man jamono jooju dama feebaroon, dama xawoon a siburu.
Yaa xaw a négliger combat bi.
Maanaam dama négliger combat ak bana, te tamit xam nga li ñu mën a wax yëpp bëriwul, te am na loo xam ne mën nan waa jeex na, noonu la demee daal. Mais daal ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla, ñoo ngi préparé am njàngale, yow yaa ma gën a xam. Ñu ngi sant Yàlla di préparé waat leneen loo xam ne bis buñ ko tegee ci raay bi dina day dem.
Dina mel ni métro bi.
Dina mel ni métro bi. Yaa ma gën a xam, yaa ma gën a xam.
Mais mu mel ni que Bombardier, Balla Gaye, ku ni Mor Mbaye ni promoteur, ku ni Mor Mbaye ni lamb. Du ma la def loo pronostic, du ma la def loo analyse, waaye dinaa bàyyi nga sànni sa balaxal ma daa. Noo gisee état de forme Bombardier ak noo gisee état de forme Balla Gaye?
Non, ñoom ñaar ñëpp am nañ forme. Ñoom ña kenn ku ci ne nag da ngaa fonk làmb ji, ndax Balla Gaye kay da koo daanoon mu ñëw jël revanche, te yow yaa gën a xam ne Balla Gaye bukki timis la, ku ko dàq bul nelaw dina def.
Bombardier nekk na mbër moo xam ni neexut a manœuvrer parce que macha Allah, gis nga ne macha Allah daal, yaa ngi dégg, am na doole te mën na bëri aussi tamit, ragalut kenn. Moom mën na bëri, am na doole, macha Allah, ragalut kenn. Kon nga xam ne combat bi daal saway combat bu métti la. Li sunu mag asaali bi nga naan ci lu luy bax la, am benn ruq bu sedd. Man loolu laa ci gis, Yàlla ma tiim xam ne loolu combat bu doy waar la. Gars yi nag danoo jàpp ni combat bi day kii, mais combat bu doy waar la bu naqaree pronostiqué.
Ana sa doom ndey Sam?
Sam Mi ngi ci biir.
production. Mu ngi ci biir. Ana sa doom ndey Go Parfum?
Go Parfum mi ngi fa, mi ngi ci jàmm. Sa xarit.
Sama xarit góor gi assurance.
Sa xarit. Mais maa ngi nuyu sunu doyen Kandji production, sunu xarit. Moom daanaka kenn la daal.
Moom maa ko bëggal boppam ndax dafa mën a wax lu baax.
Noo Kandji kenn la ci gars yi.
L'autre jour bi ñu dajee stade.
Waaw.
Fi nga xam ne mooy Iba Mar Diop. Bombardier dafa jàkkaarloo ak ki nga xam mooy Balla Gaye. Kandji bi ma ko dëppee sama micro, dana ma lii nga yor. Man ka mu ne ma ndëndum buur la, boo ko tëggal baadoo la.
Wallaay wallaay, wax na dëgg, wallaay.
Ni ma da nga fexe ba mic bi, man ko mun ba bu ci wax lu ñaaw.
Dëgg la.
Bul ci parparloo. Bul ci nangu xeexub kenn di ko xeex.
Ndeysaan, waxam la.
Dee ci wax lu baax.
Waxam la.
Bu lu baax noppee nga jeexee nga noppi.
Xam nga.
Kooku mooy Kandji production, maa ngi ko nuyu de passage. Kooku man maa ko bëggal sama bopp.
Xam nga kooku Xam nga kooku mooy borom Daaru Rahman.
parce que waxkat lu baax.
Te ñoom ay kilifa lan. Mais daal li ma la mën a wax ci gàttal daal, nit ku baax ngoogu. Parce que man defuma promoteur nawleem. Daf ma def frère, def ma conseil, def ma géwalam, def ma géwalam. Du ma ànd ak moom mukk ba wàcce otom te yëkkatiwut xaalis bu bari jox ma. Te day dank xaalis bu baree baree bare bare boo xam ne moo ko tàllalee dama naan lii li mu doon.
Doom baay, yaa ngi yoxoosu de, doo ma woo de.
Non, dinaa lay woo yow, xam nga yow dinaa lay paas sax yow, parce que yow da ngay sama waay, yow da ngaa baax.
Kontaan ci yow.
Waaw, maa la gën a kontaan.
Jërëjëf.
Kontaan sa caméraman bi.
Waaw, naar.
Naar di kontaan.
Ku tey, ku tey.
Non, ku tey, ku baax, dama koy seetlu naa ko. Waaw, liggéey.
Jëfam rëy na, ay waxam néew na. Naar boole woo dara ci wax.
Liggéey daal boo koy def da nga ci am fulla, am ci fayda. Te gis naa ko ci moom.
Aka tey.
Production présente.